Hello guys, ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome back to the channel. Gars yi, maa ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay lu bari. Tey nag ñu am leçon bu neex, mu nekk ay phrase yoo xam ne mënul ñàkk nga mokkal ko ba pare di ko utiliser su fekkee bëgg ngay làkk anglais yu neex, aussi di comprendre lu bare bare bari ci anglais. Let's go. Phrase bi njëkk am mooy "Leave me alone." Leave me alone. Leave me alone mooy may ma sama jàmm. Du may ma nag jàmm comme li ñuy waxe jàmm, waaye liñ ci jublu mooy bàyyi ma. Leave me alone, may ma sama jàmm. Su fekkee nit ki def laa sonal wala mu xatal la, man nga ko wax "Leave me alone", may ma sama jàmm. It's none of your business. Sa yoon nekku ci. It's none of your business. Sa yoon nekku ci. Nit ki su duggee ci say mbir nga bëgg ko ci génne, man nga ko wax "It's none of your business", sa yoon nekku ci. Fear God, ragalal Yàlla. Fear God, ragalal Yàlla. Sorry to hear that. Massa. Sorry to hear that. Massa. Massa lay tollool parce que phrase la boo xam ne dañ koy wax ngir dalal nit ki, wan ko ni ko kat maa ngi bokk ak yow naqar wala mettit wala loo xam daf ko jot. Sorry to hear that. Massa. My bad. My bad ci wax yi nga xam ne Américains yi dañ koy wax ci la bokk. Waaw, moom nag bu ko bind, waaye man nga koy wax "my bad", maanaam sama njuumte la daal. Dara xew nga eh, my bad, sama njuumte. Sooy seetaan film yi da nga koy gis lu bari. Ok, my bad, sama njuumte la. My bad, sama njuumte la, wala ma juum, dégg nga. It's not my fault. It's not my fault mooy du sama njuumte. It's not my fault, du sama njuumte. Su fekkee benn problème dafa am wala benn jafe-jafe, ngay wax nit ñi wala nit ki ni ko ah, loolu de man du man maa ko def daal, du sama njuumte, nga it's not my fault, du sama njuumte. What's good? What's good ab nuyoo la ba tey, mooy how are you ba tey. Waaw, soo seetaan film yi ma leen di wax yépp nag, maanaam ay baat la ñuy jëfandikoo, ay phrase yu am solo, ndax damay seetaan film yi di ko gis mu nekk film yu moderne yoo xam dañ koy utiliser lu bare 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 bare. Kon baat yi na ngi ci bàyyi xel. What's good? What's good mooy lan? Mooy naka moo, how are you? What's good. Dama bëgg su fekkee da nga dem Amérique wala nga dem Angleterre, suñ la waxee "What's good", nga mën a comprendre ah, kii daal how are you la bëgg a wax, dégg. What's popping? What's popping dañuy wax ba tey. What's popping? What's popping ba tey mooy how are you? What's popping ba tey am nuyoo la, mooy naka mu, ça va, na nga def. What's popping? Bu dee Américain yi nag, lu ci bari dañuy dagg G bi. What's popping, bro? What's popping? Dégg nga, dagg G bi, what's popping? What's popping? Ok, what's popping mooy ba tey what's good, how are you? Ab nuyoo la ba tey. What's popping, bro? What's popping? Yeah, comme what's going on, tey ab nuyoo la. Come here, kaay fii. Come here, kaay fii. Come here, kaay fii. Go, demal. Go, demal. Go, demal. Stand up, taxawal. Stand up, taxawal. Stand up, taxawal. Get up, jógal. Get up, jógal. Get up la, dégg nga, mais jàngal nan la ci benn vidéo nii te su fekkee dafa nekk diggante ñaari vowel sound, ma bu fekkee dafa nekk diggante ñaari voyelle, man nga ko lire comme de. Get up, get up. Waxuma get up de, waaye get up, get up. Waaw, ma lire comme de. Get up, jógal. Shut up, noppil. Shut up, noppil wala neel muut. Shut up, dégg nga, ba tey mën ko lire comme de. Shut up, noppil, ndax diggante ñaari voyelle lay nekk, muy uyu bi, ñaari uyu yi daal, dégg nga. Shut up, neel muut wala noppil. Sit down, toogal. Sit down, toogal. Sit down, toogal.
Sleep, nelawal. Sleep, nelawal. Go home, ñibbil, maanaam demal kër ga. Go home, ñibbil. Go home, ñibbil. Come to my house, ñëwal sama kër. Come to my house, ñëwal sama kër. This price is low. Njëg li dafa yomb. The price is low. Njëg li dafa yomb. Su fekkee da nga jaay nit ki dara, mu ne lii dafa seer de, nga ni ko the price is low. Waaye njëg li dafa yomb de. Waaw, price mooy njëg ci wolof, moom la ñuy wax prix, dégg nga. The price is high. Njëg gi dafa kawe, maanaam njëg li dafa kawe. Li mu tekki mooy njëg li dafa cher wala prix bi dafa cher. The price is high. Njëg li dafa seer wala njëg li dafa kawe, benn la. The price is expensive. Njëg li dafa cher. The price is expensive. Njëg li dafa seer wala njëg li dafa kawe. Stay here a while. Desal fii ab diir. Stay here a while. Desal fii ab diir wala desal fii tuuti. Stay here a while. Desal fii ab diir wala desal fii tuuti. Keep the noise down. Wàññil coow li. Keep the noise down. Wàññil coow li. Don't cry. Bul jooy. Don't cry. Bul jooy. Don't cry. Bul jooy. Look at me. Xool ma. Look at me. Xool ma. I like you. Danga ma neex. I like you. Danga ma neex. Like ci anglais dafay tekki ba day neex. Waaw, su fekkee côté nit ngay waxee, diw daf ma neex wala mbir mi daf ma neex, I like it, I like you. Dégg nga, I like you, da nga ma neex wala dama laa bëgg. I like you. I'm here. Maa ngi fii. I'm here. Maa ngi fii. He is coming. Mi ngi ñëw. He is coming. Mi ngi ñëw. He is coming. Mi ngi ñëw. Be quiet. Dalal. Be quiet. Dalal. I have a new charger. Am naa chargeur bu bees. I have a new charger. Am naa chargeur bu bees. Am na ñoo xam ne ab chargeur rek lan man. Soo ne I have a new charger, dañ lay sonal. Am naa chargeur bu bees. New mooy lu bees, charger mooy chargeur. My phone screen is broken. Sama écran téléphone dafa toj. My phone screen is broken. Sama écran téléphone dafa toj. Ñuy laajaale saa wolof yi ci commentaire yi rek, incha Allah, naka la ñu waxee screen te muy tekki écran. Écran, naka lañ ko waxee ci wolof? Ñu ngi leen di xaar ci commentaire, incha Allah. Get in the car. Yéegal ci oto bi wala duggal ci oto bi. Get in the car. Yéegal ci oto bi wala duggal ci oto bi. Kon gis nga, oto bu ndaw, get in ngay wax. Bu dee bu mag, lu mel ni bus ak yu demoon, nga def get on, dégg nga. Get in the car. Duggal ci oto bi. Calm down. Dalal. Calm down. Dalal. Kenn du wax nag calm down, L bi duñ ko liir. Calm down. Dalal. Get out of here. Jógeel fii. Get out of here. Jógeel fii. Su dee américain yi, mën nañ ko liiree comme get out of here, get out of here, get out of here, dégg nga, parce que ñoom dañuy liir lu mel ni out, out of, out of duñ ko liiree outa, dégg nga, outa, dégg nga, outa, outa. Get out of here. Jógeel fii, wala nga ni get out of here. Jógeel fii. Incha Allah rabbi, américain bet pronunciation, American pronunciation dañ koy jàngale bu baax a baax ci WhatsApp bi, incha Allah. Képp koo xam ne tamit moom rek nga bëgg a jàng, soo ñëwee ci WhatsApp bi, danañ la defal ay cours yu am solo. Ok. You are not smart. Yeewoo. You are not smart. Yeewoo. Smart mooy ku yeewu. You don't know me. Xamoo ma. You don't know me. Xamoo ma. Please greet my mother.
Maa ngi lay ñaan nga nuyu sama yaay, wala jàpp ci nga nuyu sama yaay. Wax naa la lu bare bari ne la please baatu teggin la. Su fekkee danga bëgg a sàkku ci nit ki dara, su fekkee da ngaa bëgg nit ki def dara, ngay sàkku pour mu def dara, pour nga tegginu ak moom, nga wan ko ni ko forcé wu ma la, waaw, nga ni ko please, rawati su fekkee ku la mag wala ku la ëpp daraja. Can you have dinner with me? Ndax man nga reerandoo ak man? Yaa ngi dégg? Can you have dinner with me? Ndax man ngaa reerandoo ak man, wala ndax man nañoo bokk reer? Can you have dinner with me? Ok, ndax man ngaa reerandoo ak man, wala ndax man ngaa bokk ak man reer? It does not make sense. Yënuwul maanaa, wala nga ni xel nanguwu ko. Kon soo déggatee ni it does not make sense, mooy xel nanguwu ko wala yënuwul maanaa. Moom la français di faral di wax naa c'est pas logique. Dégg nga? It does not make sense, xel nanguwu ko wala yenuwul maanaa. It makes sense. Ah, pourtant xel nangu na ko de. Léeg-léeg nit wax dara, gars yi sikki sax nga ne it makes sense, lu yenu maanaa la, lu mën a nekk la. Yaa ngi dégg? It makes sense, lu mën a nekk la wala lu yenu maanaa la, right? Ñu lay fàttali rek, su fekkee gan nga ci chaîne bi, nga abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo bu dugal nga mën cee jot. Kaay làkk anglais. Ñu amaat beneen phrase mu ni it is not easy, yombul. It is not, nekkul, easy, lu yomb. It is not easy, yombul. Are you serious? Ndax ci sa dëgg nga nekk? Are you serious? Su fekkee nit ki dafa wax, nga koy laaj ndax moom day kaf wala nu mu demee noonu, man ko are you serious? Waaw, ndax da ngay kaf wala ndax sa dëgg nga nekk? Ça veut dire que boo nekk are you serious, mooy ndax ci sa dëgg nga nekk. Dégg nga? Loolu lay tollool net ci wolof. Are you serious? Soo seetaan film yi moom, lii da nga koy gis bu baax a baax a wax. Moo tax ma andil leen ko aussi, bëgg ngeen mokkal ko. Are you kidding me? Xanaa danga may tooñ, wala ndax da nga may tooñ? Are you kidding me? Du tooñ nag liñ jàppee tooñ, nit ki tooñ na ma tey, li ma def neexuma noonu, mais tooñu kaf, dégg nga? Waaw. Are you kidding me? Ndax da nga may tooñ wala ndax da ngay kaf ak man? Are you kidding me? Léeg-léeg nit wax la information, nga ni ko are you kidding me? Waaw, lii moom da nga koy gis bu baax a baax ci film yi. I'm serious. Loolu nag mooy tontub are you serious gin jàngan ci kaw, mu ni ndax da ngay tooñ wala ndax sa dëgg nga nekk? Waaw, ndax sa dëgg nga nekk? Man I'm serious, sama dëgg laa nekk. Su nit waxee yow ni la I'm serious, na nga ca bàyyi xel bu baax a baax, ndax nee na la ci dëggam la nekk, kaful, réewul, dégg nga? Get closer, jegesil. Get closer, jegesil. Get closer, jegesil. Go away, toppal fële. Go away, toppal fële. Go away, toppal fële. Don't bother me, bul ma xatal. Don't bother me, bul ma xatal. Don't bother me, bul ma xatal. Su fekkee nit ki daf lay sonal ak yooyu, mën nga ko wax don't bother me, bul ma xatal wala bul ma sonal wala bul ma déranger, dégg nga? It's bugging me, daf may déranger. It's bugging me, dégg nga? Loolu ba tey da nga koy gis bu baax a baax. It's bugging me, waaw, daf may déranger. It's bugging me, daf may déranger wala daf may sonal. Stay away, soril. Stay away, soril. Kenn du wax nag away, waaye ële ñuy wax. Stay away, soril. This is boring, lii dafa soof. This is boring, lii dafa soof. This is boring, lii dafa soof. This is interesting, lii dafa am solo. This is interesting, lii dafa am solo. Close your eyes, gëmmal, gëmmal sa bët yi. Close your eyes, gëmmal sa bët yi, tëjal sa bët yi. Lu bare bari wolof li ñuy faral di wax mooy gëmmal sa bët yi. Kon làkk yi da ngay xool wax ji lim tolloo saw làkk nga jàppee ko noonu. Waaw, gëmmal sa bët yi la ñu faral di wax. Close your eyes, gëmmal sa bët yi. Close your eyes, gëmmal sa bët yi.
Open your eyes. Xeppil, xeppil sa bët yi, wala nga ni tijjil sa bët yi. Tijjil sa bët yi nag duñ ko faral di wax ci wolof. Li ñuy ëpp lu ñuy wax mooy xeppil sa bët yi. Kon dama laa bëgg a jàngalaale baatub open rek ni dafay tekki tijji. Waaw, close dafay tekki tëj. Don't lie to me. Bul ma fen. Don't lie to me. Bul ma fen. Tell me the truth. Wax ma dëgg gi. Tell me the truth. Wax ma dëgg gi. This is my friend. Kii mooy sama xarit. This is my friend. Kii mooy sama xarit. That's not true. Loolu du dëgg, wala loolu amul, wala loolu wérul. Waaw, that's not true. Loolu wérul, loolu du dëgg, loolu amul. Wolof su fekkee di dafa loolu dafa dëgg Yàlla amul, ça veut dire que ni mooy li nga bëgg a wax mooy loolu du dëgg, dégg nga. He lies a lot. Dafay fen lu bari. He lies a lot. Dafay fen lu bari. Ok, he lies a lot. Dafay fen lu bari. A lot mooy lu bari. Su ko defee, mbokk yi, lii moo nekkan incha Allah sunu leçon. Ñu leen di fàttalee rek ngeen di partager vidéo aussi, di ko statut ngir affaire yi gën a yaatu. Waaw, fan yi gars yi gis nañ sama publication bi ci sama communauté, maa ci sama communauté YouTube. Macha Allah, ma leen di wax vidéo yi liñ ciy daj. Vidéo yi léeg-léeg day jël temps bu yàgg yàgg ba pare yàqu. Waaw, kon nag ngir liggéey bi gën a avancé, incha Allah rabbi, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di partager vidéo yi. Képp ku ñuy topp tamit, bëgg vidéo yi di ñëw, incha Allah nga abonné. Waaw, nga abonné, di commentaire aussi, di like. Ñi ngi gis sax, macha Allah, yéen a ngi like bu baax a baax. Ngeen gën koo yokk. Waaw, parce que plus de 4000 abonnés lu jëm 5000 abonnés, yaakaar naa like yi war na gën a mën a bari. Kon fii lañ yam ak yéen rek, di leen sant, di leen gërëm ci topp gi, di leen fàttali itam ñi ngi def cours en ligne yi ba tey. Képp ci bëgg a bokk, nga jokkuñ ci numéro bi WhatsApp 75 634 34 98.